Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kon ñu ngi ci jabalu Uhud, fi nga xamante ni xare bi fa la amoon si ñetteelu at bi ci gàddaay gi, muy ñaareelu xare bi amoon diggante yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ak yéefari Màkka yi nga xam ne ñoom ñoo ko fekk si, jóge Màkka daw lu toll 400 kilomètres fekk si la sa dëkk, ne dañ la bëgg a faagaagal. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam yëg ko, ne du ma leen bàyyi ñu may song si biir Madina, mais damay génn taseeg ñoom. Ñu ñëw daje nag si Uhud, mooy montagne Uhud bële, fi lañ campé woon. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee, mu tànn 50 nit ñu mën a sànni ay flèche ak ay fit, ne leen taxaw leen ci montagne bële, moom lañ tuddee jabalu Ruma. Mu ne woon Abdullah ibnu Jubayr al Ansari, yow yaa leen di jiite. Ñoom nag liggéey nañ liggéey bu rëy si xare bi, ndax bi xare bi tàkkee, nga xam ne saxaaba yi ñoom ñu ngi féetoon côté montagne bi, yéefari Màkka yi féete côté Madina, ñoom ñu tiim leen. Moo tax yéefari sonnoon nañ lool. Ki xam ne moo jiite woon yéefar yi nekkoon Xaalid ibnu Walid, nga xam ne boobu yéefar la woon, nekkoon général de guerre boo xam ne mosul participer ci benn xare boo xam ne du da koy gagné. Bi mu ñëwee gis ne ñoom li leen sonnal mooy ñi nekk ci kaw montagne bi sonal nañ leen. Mu ànd ak Ikrima ibnu Abi Jahlin, moom tamit beneen général la, ñu ànd ak ay mbooloo bëgg leen a song pour wàcce leen, mais yombul woon parce que ñoom tamit ñu ngi leen tiim ak i flèche, ñu arrière. Xeex bi metti lool. Xaalid essayé waat beneen ñaareelu yoon, ñu songu leen ak i flèche. Ñooñu nga xam ne ñoo taxawoon ci kaw songu di jóor ay flèche muy ay fit, ñi nga xam ne ñoo yéefar yi sonaloon nañ leen lool, ba tax jullit ñi ñoo gañe woon première phase bi ci xare bi. Bi mbir mi mettee, yéefar yi daw daw dëgmal Màkka, jullit ñi topp leen. Biñ leen toppee sonnal leen. Léegi nag yéefar bi ñu dawee bàyyi nañ seen alal ak li ñu amoon yëpp ci terrain bi. Ña nga xam ne ñoo taxawoon ci montagne ba gis ne foofu libre na te yenn jullit ñi ñu ngi for alal yi nga xam ne yéefar yi bàyyi nañ ko, ñoom tamit ñu ne nañ wàcc dem fori suñu wàll. Abdullah mi al Ansaari mi nga xam ne moo leen waxoon ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne bu leen mas a wàcc, donte que sax da ngeen gis ñu ni daggate bu leen wàcc, donte que ñun ñoo gañe bu leen wàcc, dul ngeen xaar sama ndigal. Abdullah fàttali leen lool, ne leen bu leen wàcc, amagul ndigal Yonent bi. Ñu ne ko non, xeex bi jeex na, waa Màkka daw nañ, alal jee fi des, nañ dem dajale suñu wàll. Bi ñu wàccee, Xaalid taxaw fële seen ne montagne ba libre na, ña fa nekk bariwun, moom mu wiiri ñëw songu leen, rey leen. Foofu nag la yéefar yëpp ñëw daal di songu yeneen jullit ñi, yenn ñi daw. Am na jullit ñoo xam dañoo daw topp yoonu Madina bi, ñu tas. Foofu nag la Yonent alayhi salaam sax ci terrain boobu, moo Hamza, Aboubacar Siddiq, Talha, jàmbaar l'islam, Abu Dujaana, ñoom ñëpp ñu nekk di aar Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Ubayda Amir ibn al-Jarrah. Yonent Yàlla sallam xeex xeex bu metti ba ñu damm bëñam, mbubbu koŋ bi nga xam ne muy mbubbu weñ bi nga xamante ni solo nañ ko, dañ ko dóor ay jaase, dóor a dóor ba mu nor ba nekk si nga xam ne mooy bopp bi ba jam ko muy nàcc. Moom it Yàlla sallallahu alayhi wa sallam bëñ bi ñu damm ko. Foofu nag metti woon na lool, waaye saxaaba yu bari après ñëwaat nañ. Bi ñu ñëwaatee nag fexe défendre Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi arrière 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 ba dem ci montagne bi, arrière fële. Bi loolu amee nag si lañ ñëwaat renversé waat situation bi ba fexe si sauver Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, waaye jot nañoo rey si ñoom ñu bari, ñu toll 70. Ñooñu ñun rey nag ñoom lañ denc fële. Hamza ibnu Abdul Muttalib si lañ ko reyoon ak Musab ibnu Umayr ak saxaaba yu bari, kii nga xam ne mooy Abdullah ibnu Haram nekkoon papi Jabir, bàyyi Xusayf ibnul Yaman aussi dañ ko fi rey, mais moom sax ay jullit ñoo ko rey, ndax bi mbir mi mettee xàmmeetuñ kenn. Biñ koy rey Xusayf mi ngi la naan kii sama baay la, kii sama baay la, waaye te mujj nañ ko rey. Wante ñaanal na leen neen topp ma leen dara ndax samay mbokk ngeen. Kon si gàttal fii mooy jabalu Uhud, mooy la guerre Uhud bi amoon, la bataille de Uhud bi amoon diggante yonte Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Nekkul nag defet, ndax jullit moom même buñ ko gañoon ba nu jeex ñu rey yonte Yàlla sallallahu alayhi wa sallam sax du defet, ndax si contexte boobu la suñu Borom subhanahu wa taala wàcce aaya yu bari si Ali Imran pour defal jullit ñi, ne leen wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Bu leen foog ne ñanu rey sa xare ba dee nañ, déedéet, ñu ngi dund, ñu ngi si suñu borom, suñu borom di leen wërsëgal, ñu ngi dund. Kon nag loolu ngañaay la, ndam la. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam masul am defet, ndaxte bi ñu demee ba toog si montagne ba sax Abu Sufyaan ñëwaat na pour menacer leen, wante dañ ne ñun am ragalun kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ba Umar ibn Xataab sax tontu ak moom tontu yu dëgër a dëgër, wan leen ñun amul lañ lu ñuy ragal, wante nag ñu xam ne loolu la Yàlla dogal.
Dañ ne xeex moom nii la, tey da ngay rey, ëllëg ñu rey la. Kun si rey si ab jullit, loolu xéewal la goo xamante ni daanaka moo leen gënaloon sax, ndax ñoom bu ñuy dem dañuy ñaan des sa xare ba. Ñu wuuteeg yéefar yi nga xam ne ñoom bu ñuy dem dañuy yóbbaale seen alal, di génn xare yóbbaale sa alal, wóolu woo sax bàyyi sa alal sa réew, sa dëkk, ndax wóolu woo ña nga fa bàyyi, nga indaale sa alal ba buñ la reyee nga bàyyi ko foofu. Kon loolu moo lay wan ne ñii dañuy xeex ngir àjjana, bokkul ak kuy xeex ngir àdduna. Kon si gàttal lii mooy nekkoon jabalu Uhud, ñu ñëwoon pour ziyaare ko, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu gën a yeesal ngërëmam, muy ridwaanam ci ñi nga xam ne ñoo fi faatu, ñoom Hamza ak ay mbokkam yëpp. Wa sallallahu wa sallama wa baara ala habib Muhammad alayhi salatu wasalaam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.